Jërëjëf, xam naa waa Régie ñu ngi naan ma mën nañoo jàllale message bi, su ko defee ñu tëj thème bi après, incha Allah. Xam naa rek li ñuy njëkkee, gannaaw buñ jaajëfalee mbokk moom mu woote, mooy sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala bi nga xamee ne bii mooy ñaareelu yoon ñuy jot sunu plainte ci waaru diine. Bi jiitu woon, ku tudd Maymuna Balde nekk centre Gindi moo na njëkk a plainte ci wax ci daara yi ba tudd seen centre boobu, mu am lu mu wax ne dañ ko wax ne képp ku gis ay oto yu ñëw ci buntu daara nañ ŋàbbub yat. Defe naa fii la ñu waxee woon wax jooju, demaat def ci vidéo. Tey laa koy njëkk a wax publiquement nii ci télé bi. Bi loolu amee, ma defoon vidéo wan ne bépp sëriñ daara boo xam ne ñëw nañu ci sa buntu daara bëgg a jël say ndongo te joxuñ la ay papier yu leer, ŋàbbul gàddul yet. Moom Maymuna Balde mu jël wax jooju ne maane fuñ gis ay otoom nañ ko toj. Porté ma plainte, waa dig jël si ma, yóbbu ma, déglu ma, ne sans suite. Commissaire u dig keroog moo ma delloo sama kër. Muy première fois sama plainte man Makhtar Sarr ci sama dund. Boobu laa ko njëkk a jot. Ci 2020 bii la, yàggul. Ci jamonoy confinement bi la woon. Ñaareelu yoon maa ngi ko jotaat mu bàyyeekoo ci ngóor si. Moo tax ma sant ci Yàlla. Keroog bi ma ci jotee citation bi, fii lañ ma ko indil DTV, fekk jour boobu liggéeyuñu, muy alxames ji weesu. Mais tamit nekk ci régie bi moo ma woo ne ma indil nañ la fi benn citation. Ci saa si ma ne ko maa ngi ñëw, maa taal sama oto ñëw jël si ko, dem gisee kilifa gi di ko jaajëfal bu baax, muy Jupiter. Moom it maa ngi moom lañ boole plainte bi ak groupe Excaf yëpp. Ñu plainte leen ne Makhtar Sarr dafa def ay tuuma jëmee ko ci ngóor sii, jël seeni wax wax ko ba yegg ci ne ndax da nga bëgg a wax ne kii daf di góor jigéen. Citation ku ko xam niñ koy defee, lu mel noonu la ñuy wax. Donte loolu moom ñu ngi ci doon waajal loo xam ne nii ca bis ba la doom doon neex ndeyam, comme ni ma ko waxee. Ndax lu mat 10 avocat taxawoon nanu ngir li nu wax bu ñu demee ci bis ba ñu dëggal ko. May jaajëfal Jupiter bu baax a baax, ndax nit da nga nekk ci kër, am lu mel ni dikk fa, kilifa ga boo ñëwee dana la wankat ah waroo koon a waxee ci sama bërëb wala nangam. Mais bi ma duggee ci bureau dafa ma xool ci biiri bët ne ma 100% la nu ànd ak yow te dañ ciy dem ba mu jeex. Borom kër gi ma ko ciy jaajëfal bu baax a baax. Ne ma bu laajee ñu jëlal la avocat, ñu jël avocat. Ma sant ko, gërëm ko, ne ko nag mbirum avocat xëy na jëlal ko sa bopp, mais borom dëj bi moom mën na jooy dëjam. Ndax li ñuy wax ñun làmbatuwun ko pour muy leer sénégalais yépp. Waxoon naa ko fii ma toogoon, maa ngi koy waxaat. Mosuma tudd ngóor si ne borom ñaari turi la. Mosula am. Maa ngi gis ñu bari naan daf ko tuumaal, daf ko tuumaal. C'est pas vrai. Amul kenn ku ma tuumaal. Dafa def ay fee yu ne fàng. Li mujj xew, ñaari góor yu ne léng taxaw ci kaw scène bu muy woyee, def seen jëfu njaay xàll jooju noonu le. Ci loolu lañ doon commentaire fii ci plateau bi. Ma ne nag mënuñoo tudd ñaar ñi te tudduñu ki nga xam ne ni tey moo organisé woon mbir yi. Ma delloo histoire ci gàddu saak, ci solub t-shirt, ci def ay jëf yu bari yoo xam ne ni yu tegaloo la, yoo xam ne yu ba tege la. Ma ne nag na arrêté li muy def, na ay mbokkam wax ak moom. Defe naa loolu noonu le ma waxoon dëgg Yàlla ji la. Sénégal nag moo toll foo xam ne nii la waaja waxoon ne hada damaanu damaanu xaalis ak mbub mu jot. Fa in lam tajid mbub mu jot fa xiila kii lu ko jot. Léegi daal ku am dëgg mooy ki am dërëm, mais ki ñàkk dërëm mooy ki ñàkk dëgg. Ku am dëgg, ku am dërëm, kenn du ne la sa bët bi suufa ngi ci. Ñun dunduñu loolu noonu le. Te il faut ñu bàyyi xel ne ñun Yàlla moonu sas. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nenu man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dalika adaful iman. Yonent bi moo nenu ku gis lu bon dindi kook sa loxo. Mais ñun amuñu pouvoir bu nu dindee suñu loxo, moo tax ñuy demander ci état bi mu criminaliser borom ñaari tur yi, ndax loolu noonu la sañ-sañamul la. Ñun du suñu sañ-sañ. Ñaareel bi nag mooy Makhtar Sarr li muy def, ànd sàmm jikko yi di ko def, ñeneen ak ñeneen di ko def, mooy soo ko mënta dindi sa loxo, mu ne dindee ko ak sa làmmiñ, dénoncé ko. Léegi nag li ngay dindee ak sa làmmiñ, ku jàpp ne waaw da ngaa tooñ nit, Sa yoon nekkul ci moom, bàyyil doomu jàmbur, nangam ak nangam, yëgoo li xew. Gis nga, système mu tëj gémmiñ moo fi dul dox. Fii kenn mënu la fexe ba doxal li ngay bëgg a doxal ci naka sudul noonu, te ñi ko war a dénoncer duñu ko dénoncer. Naa ko def te kenn du ko wax amul fenn. Loolu pour muy leer. Léegi nag ku bëgg ngóor si mooy ki nga xam ne moo naan ko arrêteel. Mais ñaata woykat ñoo nekk ci Sénégal? Ndax kenn mës na leen a tudd di leen dénoncer ci jëf yu mel nii? Pourquoi bërki démb ngóor si porté na plainte 2019 Imam Kanté, 2021 Oustaz Makhtar Sarr, léegi 2023 ban sëriñ lay doon? Kan moo mos a taxaw di fokkat bu ràññeeku ñu ne porté na plainte imam, porté na plainte ab oustaz? Léegi nit ñi duñu réfléchir wax ak kooku noonu le, waaye dañuy ëlbatiku ne naan yéen imam yi, yéen oustaz yi. Gis nga, man nit saaga rek la ma mën a def saaga, te loolu moom yomb na. Rajo Dunia bi laa njëkk a yëkkatee kàddu di wax bi jur télé bi muy 2006 ba fii mu toll nii. Su fekkoon ne coow lu bari lii am na leneen lu ñu xam ci Makhtar Sarr lu bokkul ak saaga, ba léegi def nañ ko. Am na loo xam ne nii man maa ci jéem a yar sama bopp ba toll fii ma toll. Kenn ku ma xam yebu ma, ki ma xamul nag mën na maa saaga. Ba tax na kon am na loo xam ne nii du ay plainte moo tax keroog bi ma déggee muy annoncé ne war na defi plainte, ci laa def aaxiru zaman dëggalaat la ma waxoon. Plainte bi jib, ma def déclaration wax ci li ma ci wax, ñëpp seetaan nañ ko. Man du plainte moo may yëngal. Dama ne sama maam, maam ma Lamine Sarr, dañ ko rey ci daaraam. Man deretu ku ñu rey ci diine mooy daw ci man. Kon kaso yëngalu ma, plainte yëngatuma yëngalu ma, xoqatal yooyu yëngatuma yëngalu ma. Su fekkoon ne dama dem ba ca bis ba ñu ne ma kat yow teg nañ la lii, da ngay dem tëddi, damay tëdd ak conscience bu tranquille, ndax damay xam ne sama maam ma ñu dugal bàmmeel ci waaru diine, man ma sëtam lañ dugal kaso ci waaru diine. Man loolu lay sagoo, loolu lay ndamoo. Lenn dong lay ragal muy tooñ, te tooñuñu kenn. Borom kër giñ ci dugal métti na ma ci benn côté, ndax moom wax dëgg fa Yàlla xaw ma la ci yoonam. DTV guñ ci dugal, groupe Excaf guñ ci dugal, lan moo ci yoonam? Kër goo xam ne ubbi na plateau, am na ku toog wax, keneen taxaw na défendre ku mu bëgg a défendre, ñu bàyyi dagguñu kenn ku nekk, bàyyi nañ la nga wax li nga bëgg a wax. Léegi lu tax ñu tudd ci borom kër gi? Te man am bërëb yu bari yu may waxee yoo xam ne lu mel nii maa ngi koy wax, ba ma dalay dénoncer col gu mel nii, comportement yu mel nii, mais day tey. Mais lan moo tax ñu dugal ci borom kër gi? Loolu borom xel yi am na ci jàngat yuñ ci war a amal. Beneen bi mooy ku annoncé ne dana plainte ñu bari ci biir ñooñu, mu seppi ci Makhtar Sarr kese, lan moo xew? Ñaata nit lañ annoncé woon ne danañ leen plainte? Ñaata site internet lañ annoncé woon ne danañ leen plainte? Pourquoi ci biir ñooñu ñu seppi ci Makhtar Sarr kese plainte ko? Am na lu ñuy wax loo xam ne nii wax naa ko ca njëlbéen ka. Dafa am benn agenda boo xam ne du ay plainte, du xoqatal, du tiitalaate mooy tax ñu reculer ci. Sëriñ Babacar Sy Mansour, sunu sëriñ, sëriñ Muntaka, sunuy kilifa, sëriñ Abdourahim Seck, sëriñ Seexal Bekkaay Bekkaay, sëriñ Mahi Ibrahima Niass, sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Ba, association islamique yi, Bois Sacré bi, mbooleem kuréel yi fi nekk di bañ lu bon, ñëpp a taxaw ne dañoo bëgg mbirum borom ñaari tur yi ñu leeral ko, mooy ñu criminaliser ko. Ànd sàmm jikko yi porté combat boobu noonu le. Man maay deuxième personnalité ci ànd sàmm jikko yi. Kon man bu ma toogee ne lépp luy promouvoir ngóor jigéen dañoo war a taxaw mu dakk ci Sénégal, waxuma ci sama làmmiñu bopp, mais maa ngi wax ci làmmiñu mbooleem ñii ma tudd. Te keroog wax naa ko ci sama vidéo ne balaa fan yu néew da ngeen xam ne Makhtar Sarr mooy wax, wala dafa am ñuy wax Makhtar Sarr ci làmmiñu ñu muy wax. Moo tax bi ñu jógee ba dugal li ñu dugal, la ma waxoon ne bal ci fan yu néew danañ gis ñu wax, gis nañu ko. Maa ngi jaajëfal bu baax sunu sëriñ, sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz, di ko santaat, di ko gërëm, sëriñ Maam Alpha, sëriñ Pape Makhtar ak mboolem kilifa yi ci àddu. Ndax ñun dañu nekk di dem ci ñoom, am na lu ci bari ñoom ñoo nu koy déy. Sëriñ Babacar Sy mi ngeen dégg mu wax, gis nga bés bu waxee danañ bëgg mu noppi mu të, ndax xam na lu bari, yor na téere yu bari, yor na document yu bari. Moo tax keroog mu waxee ni nga xam ne nii moom la waxee, du jëmm Makhtar Sarr ju ñàkk solo ji moo tax mu wax, mais Makhtar Sarr cause bi muy défendre, lu bon li muy dénoncé, te moom mu yàgg koo dénoncé. Ñun ñooñu ci seen mboor kese la nu jaar. Ba tax na kon Bu demee ba mbir yi toll fi mu toll, mu yëkkati kàddoom, yeneen i kilifa yëkkati seeni kàddu, mënuñoo am lu dul ñun jàpp nañ ne dañoo waroon a noppi, waratuñoo wax bu mbir yi continuer woon. Moo tax naratu ñoon def benn sortie di wax ci mbir yi. Dañoo naroon a nekk rek di waajal la 11, te ñu ngi ko doon waajal nag, ñu ngi ko doon waajal bu baax a baax a baax a baax. Suñ jàppee ne ñun dañu nekk ñoo xam ne xëx mooy tax ñu daw, xamuñu li xew de. Gis nga, wolof ba dafa wax ni muus bu la rombee gémmiñ gi niin, daa sàcc ndawalu jàmbur, waaye bu la rombaatee lex ba néwi, borom ndawal laa ko gis. Waxu wolof la. Kàkkataar nag, démb Jupiter moo ma koy wax ne ma kàkkataar parce que buñ ko jaawaleeg unk ba yëkkati bi yet na kàkkataar xoolaat boppam. Waxu wolof la. Serigne Cheikh moo waxoon ne jàmbat tilim gi am njàmpeeg saabu te ñemee fete moom moo ko gën. Am na koo xam ne ku ko bëgg yow yaa koy wax dëgg ne ko arrêteel, mais pas nga bëgg a noppiloo ñuy wax ci moom. Mënu la nekk te du fi jàllee. Dañuy way di wax de, kenn mënuñoo noppiloo kenn. Suñu bakkan bi lañ ne bu ko laajee ñu joxe ko, te suñu bakkan du ñu ko sarax kenn, lañ ko saraxul bakkan bi. Lu ñu war a jël ci suñuy matuwaay yëpp danañ ko jël. Waaye nag taxawaay bi nga xam ne démb moom la mag ñi taxawoon, dañuy wéy di ko taxaw. Sénégal gii deretu mag ñu baax moom moo ko suuxat ba mbaax gi nga xam ne tey ñi ngi génnee Sénégal ci réew yi nga xam ne nii ñoo gën a bañ ak ngóor jigéen. Loolu ay sët yu am taxawaay ne taxawaay magu démb ya ñoom ñoo ko waral. Fii ay sëtu Maba Jaxu Ba ñoo fi nekk, Cheikh El Hadj Omar, Serigne Touba, Cheikh El Hadj Malick, Maam Bou Kounta, Maam Limaamu, ñooñu seeni sët ñoom ñoo fi nekk di bañ la mag ñooñu doon bañ démb. Na tubaab ba defoon démb ba mënu leen a xoqatal, ba kenn ku nekk taxaw taxawaay ba nga war a taxaw, ba diine ji ñu indi ko fii ñu ko indi, sàmm mbaax gi nga xam ne moom la ñu sàmm ba léegi, loolu la ñuy woy di ko sàmm. Kuy fo sam po poko te nga yem ci sam po. Waaye képp ku ñu gis ne yaa ngi déroulé mbir mu jege mbirum borom ñaari tur yi, danañ la dénoncer te danañ ko jëflante ak yow. Te lu mu jar nag dañ aka neexoon la 11 jot, aka neexoon la 11 jot. Xam naa nag Makhtar Sarr pour ñoom amuli mbokk ci Sénégal. Bi ma déggee discours yi tàmbali, diw boromi mbokk la, doomu jàmbur la, ma ne ay waay Samba, ñu pelente ma, ñu naan waaw boro doomi jàmbur di yàq deram. Man maa nekk man ku ñu for ci Sénégal, man maa nekkul doomu jàmbur, man maa amuli mbokk man ci Sénégal. Ba tax na bi mbir yi jógee ñu ne waaw jàmm gën dox, ma ne maa doxlawul kenn, maa ñaanlowul kenn, maa yónniwul kenn. Moo ma déclaré guerre, damay guerre ak moom ba mu saf. Te yàlla nañu yàlla defal sutura. Gis nga dañu exposé suñu bopp ñun, jaay suñu bakkan. Man collectif non à la franc-maçonnerie et à l'homosexualité bi muy doon collectif bi, man maa ko doon coordonné, Ababacar Mbuub nekkoon porte-parole bi. Journal Monde bi yëpp la Monde ak mboolem journal yi bind di dal ci kaw collectif boobu noonu la ñu résister taxaw 2008 ba léegi. Kon dara yëngaluñu, lenn dong lañ ragal mooy tooñ, te ba léegi ñu ngi koy daw. Te amul kenn ku ñu tooñ bañ naan waaw diw sàngam mi ngi baale mi ngi jéggale. Moom moo ma tooñ fi mu toll nii, moom ci boppam moo ma tooñ de. Ndax li ma saaga ci fan yi ci aw nit te moom moo ubbi buntu biñ ma saagaa, li ma sosal ci aw nit te moo ubbi buntu buñ ma sosalee, moom moo ma tooñ. Te nag maa ngi koy déglu, maa ngi koy déglu. Bu ma kenn ne waaw gannaaw ay jàmm, dama ne moo taal safaraam dugg ci biir, moo ubbiwaat fenêtre génn. Man taaluma dara, dama toog dénoncé li ma war a dénoncé, mu fekk ma ci sama biir waar, moom mi ngi ci waaram musique am, ñeneen ñi ngi musique, amul kenn kuñ ma sa wax ci moom. Moo def loo xam ne dafa war ñu wax ci moom, ma wax ci moom. Man loolu sama liggéey la. Mu fekk ma sama biir waar, citation, porte ma plainte. Tooñu ma, moom moo ma tooñ. Ok, léegi nag ubbi na bunt boo xam ne nii ñi ma xamul ñëpp jaare nañ ci saaga ma. Waaw, léegi loolu moom nu mu tudd moom, man kenn ku ma xam saagawuma, ndax dugguma ci dara. Ñu bari sax buñ ma gisee xam ma dañ naan, buñ la gisee ci télé bi ngay wax ak émission yi dañ naan est-ce que mooy kii ki nu xam. Man waxuma ci sama làmmiñ, dafa am làmmiñ ñu may waxee. Su ma toogee li may wax léeg-léeg am na ci loo xam ne nii dépassé na ma sax. Ba tax na kon loolu nañ ko bàyyi xel. Loolu mënuloon a ñàkk ñu wax ko. La ci des incha allah danañ ci dikkaat ci axiru zaman bi. Wa in ta'udu rek nawut fii kenn du reculer, kenn du dellu ginnaaw bu soobee yàlla. Te waxoon naa leen ne ñeneen danañ génn, gis nañ ay junniy Makhtar Sarr, danañ gisaat 5000 Makhtar Sarr bu soobee yàlla. Man ku tuuti laa ci biir bañ li may bañ, bee ba loolu noonu la ñu xam ko.
Te la Sëriñ Touba doon bañ, Cheikh El Hadj Malick di ko bañ, maam Bou Kunta, maam Mbacke Tànjang ca Jurbel, maam Abdoulaye Niass ca Kaolack, la ñu doon bañ ba léegi moom la ñu woy di ko bañ. Loolu la jàngu bi bañ, moom la mboolem ñu baax ñi nekk ci réew mi di ko bañ. Loolu la ñu bañ ba fi mu toll nii. Ku bañ nag ñu wax ko muutu bi xaysikum lañ leen di wax pour muy leer. Su ko defee loolu mënu loon a ñàkk ñu wax ko. Am na loo xam ne nag suñu der bi jël nañ ko saraxe ko. Ku mu neex saagaal, lu neex waay waxal, waaye diina ji moom ñun moom mën nañoo saaga, mën nañoo xas, waaye diina ji ah ku ko xuri danañ la màtt de ak koo man ci doon de. Loolu pour muy leer, waaw, pour muy leer. Su ko defee nag kon nañu bari xam ne amul kenn ku ma mës a wax ne borom ñaari tur yi la. Ay góor a fóonante, ay cola am, ay acte am, ñu ne promouvoir ngóor jigéen la. Loolu kese moom moo indi coow du leneen nag indiwu ko. Te loolu bu amaatoon suba ñu dellu si bu soobee Yàlla. Fii nag kenn nekku fi ku ñàkki mbokk ak ku nekkul doomu jàmbur. Loolu pour muy leer. Ko defee loolu ñu ngi jéggalu, mënutoon a ñàkk ñu wax ko. Di jaajëfalaat bu baax a baax borom kër gi ci engagement bi nga xam ne jël na ko, wax dëgg fa Yàlla. Loolu jural nañu mbégte, ndax keroog bi ma ñëwee dugg si ak engagement bi ma ñëwee, ma ñëw fekk mu gën ma engagé wu, gën ma déterminé, pare lépp lu mu laaj pour mu def ko. Am na feneen fu mu doon damay ñëw ñu rasu, te su boobaa yi tamit bu ñu rasu woon nag man damay taxaw jël li ma jël, ndax man la sama càngaay laa ne dama koy jënd denc ko. Kon amul DTV ak feneen fu dul DTV. Boo gisee kër gi ma mën a taxaw mu jaral ma lu nekk ci benn côté, mooy conditionné wuñ ma ci dara, ndax man kenn du ma conditionné. Fu ma mos a jaar di wax yëpp dama naan laajuma kenn salaire, ku ma fay ma jël, ku ma fayul ma bàyyi. Mais nag li nga xam ne mooy sama pas-pas danañ ma bàyyi ma wax ko, te pas-pas bi du dara lu dul pas-pasu mag ñu baax ñi. Xaalu Cheikhul Hadji Abdoul Aziz moo ma xambu, moo ma xambu de, waaw, moo ma xambu. Te loolu nag ñu ngi ñaan Yàlla mu musal nu ci gis suñu bopp, musal nu tamit ci seytaane ki pexem. Loolu dong la ñuy ñaan Yàlla. Wutuñu ngër ma nekk ma Sàmba wala ma Demba. Laa nuridu minkum jazaan wala shukura. Yàlla ñu Yàlla defal ngërmandeem. Su ko defee waxtu wi jeex na.